Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre geek wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu jot na ca Medina Cheikh. Bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës lu aju nag ci ubbiteg procès kii di Lamine Diack, njiital ba woon I2AF, amal nañ ko ni ki tey ji. Daal nañ rek déglu médecin français bii di Gabriel Dollé ak avocat Habib Cissé, waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ay co-prévenu, ñu tuumal leen ci mbir moomee. Moom Lamine Diack nag teew na, wax na leen ne nag état santé am daanaka doy na waar, rax ci dolli nopp yi neexul, waaye bëgg yëf yi leer tax na mu daal di teew. Dinañ ci jukki ci tënk li ci kanam tuuti lay doon ak Amadou Moustapha Dieng. Dinañu desandi itam ak collectif bi nga xam ne nag ñoo loru ca gàddaay, ne ñu grève xiifal la ñuy daal di nag door bu fekkee ne nag décision justice bi aju woon ci coow la fa am daal di deetuwuñu ci. Rax ci dolli itam la leen nguur gi diggoon daanaka defu ko. Dinañ ji daal di teewlu conférence de presse bañ ca amal bésuk tey jile. Bés bii la itam ñu daal di ci màggal àdduna wërngal këpp wàllu nag wax yi di océan yi, acteurs yi daal di koy màggal ci façon bu nekk. Bu fekkee fii ci Ndakaaru, banlieue ba foofee nga xam ne mooy Yaraax, nappkat yi daal nañuy takk seen morceau yu xonk, daal di interpeller ministre bi ci mbirum licence de pêche yi. Ñeneen ñi jàpp ne ministre bi liggéeyam daal nay rek rafet. Ci anam boobu la ñu daal di mandargale bés bi Saint-Louis. Foofu itam ñu yëngu ci wàllu napp gi, ñoom la ñu daal di nag xamle mooy bésuk tey gi daal occasion la ci ñoom, bu ko defee ñu daal di publier liste bi nga xam ne nag yenn ci bateau yi bàyyi ko bitim réew dinañ ci dugg ci mim réew, ñu mën koo daal di nag xayma, waaye itam ñu defaraat secteur bi. Dinañ ci àddu ak moom. Dinañu daal di dem itam ci li nga xam ne nag mooy organisation yi daal di dajaloo ab collectif ci njiital Africa Jom Center. La ñu bëgg nag mooy rassemblement bu ñuy amal niki ëllëg, bu ko defee ñu daal di nag ñaawlu yi xew àdduna wërngal këpp, rawatina assassinat bu George Floyd. Dinañ ci daal di dikk ci kanam tuuti, toftal ci yeneen xibaar. Laata ñu dikk nag ci wàllu wax sa xalaat ak ponk bi ñu jukki woon ci 5 waxtu yi, Papa Abdoulaye Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram pànc gi neskis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu dooree ko nag ak lakk bu métti bi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko guddig démb jàpp tey. Mu nekk nag lakk boo xam ne ab entreprise la daal di dal ci moom bu muy yëngu ci wàllu menuiserie ak nag bois foofa ca Léona Kaolack. Ba tax na nag barab boobu daal di lakk ba yàqu-yàqu yu bari daal nañ ko fay rek nemmeeku. Ñu fàtte ne nag barab boobu mu ngi ci gannaaw cathédrale bu Saint-Théophile ba nekk ca Kaolack. Ne ñu 60 jàpp 70 ci million lañ ca daal di nag ñàkk. Dinañ ci daal di nag teewlu ki nga xam ne nag mooy Abbas Ba ci biir xibaar yi. Ñu daal di dikk ci procès ki nga xam ne nag mooy Lamine Diack, gannaaw ba nga xam ne nag tuumaal nañ ko ba justice bi réewum France war ko àtte ci nekkam ci boppu I2AF. Tey ji nag ubbi nañu àtte googu. Ñu fàtte ne nag audition bi tey ji, ki ñu déglu mooy médecin français boobu di Gabriel Dollé ak avocat Habib Cissé, ñu nekk ay co-prévenu ni Lamine Diack. Ba tax na nag moom Lamine Diack, ba mu teewee, daanaka rotal na ay kàddu. Kàddu yi mu rotal nag mooy wax ne jamono ji déggam neexul, ndax ci dolli itam wàllu wér-gu-yaram daanaka nasax na lool. Teewul nag ñëw na ngir dëgg gi daal di feeñ. Amadou Moustapha Dia.
Samay nopp neexatul, sama wér gu yaram it taxu koo demee noonu, waaye maa ngi ni taxaw fii tey ci seen kanam. Kàddu yile la ki nga xam ne moo di Lamine Diack, làq ci ay at lu toll ci 87, doon ki ñuy joxoñ baaraamu tuuma ci àtte bile, daal di wax ci kanamu tribunal 32e chambre correctionnelle bu Paris, foofu nga xam ne dañ koy àttee di ko jiiñ jëm ci wàllu ger ak lu ni mel. Lamine Diack moomu la nga xam ne dafa bañoon wax ak journaliste yi, dina xamal ne 5 atu yàlla ngi nii ma noppi. Ci noonu kii di William Bourbon, avocat di xam ne kii muy layool di Lamine Diack, xelam dal na te amul benn jiixi jaaxa ci fu mu jëm. Muy xam ne clientam bile dina tontu ci lu leer, waaye ci lu ànd ak dëgg ak dogu ci lépp loo xam ne ñu ngi koy jiiñ te du dëgg ci biir procès bile. Beneen avocat di maître Simon Ndiaye di xam ne lépp loo xam ne Lamine Diack defoon na ko, li mu ci jublu woon moo di yore yorin wu sell kuréel gi ñu ko dénkoon di I2AF. Muy fàttali na sax am na koo xam ne it moo nekkoon jamono joojo vice président bi di Sébastien Coe, te moom ba léegi kenn tudd ko ci mbir yi. Bésu tey bi lee, médecin français bi lee di Gabriel Dollé, moom it jot nañ ko déglu ci mbir mi, moom mi nga xam ne dañu koy jiiñ Jot ay koppar lu toll ci 190 000 euros yoo xam ne Lamine Diack moo ko joxoon ngir daal mu daal di yéexal lenn ci ay procédure ngir ñu bañoon mën a teg ay daan ni mu waree lenn ci ay athlète. Muy xam ne boo gisee mu doxalee lu ni mel, dafa doon bañ coow jip ci diggante fédération russe bi ak I2AF, waaye nekkul ne dafa bañoon teg ay daan yooyu le athlète. Lu ni mel terewul présidente tribunal bi di Marie Rose Uno di ko gaaral ne moo ne day athlètes yooyu nga doon wax, am na ki ñoo xam ne sax jot nañu participer ci JO 2012 yi ba ki sax am ay médailles. Ak lu ci mënti am daal, Gabriel Dollé moomu ak Habib Cissé ñoom jot fii ak altine seen mbir la ñuy lijjanti. Lamine Diack moom des nañ ko déglu alarba bii di ñëw.
Amadou Moustapha Dieng. Beneen mbir ci wàllu yoon fii ci mim réew mooy collectif famille ñi loru ci kër yi ñu daal leen doon ca gàddaay ca banlieue bu Ndakaaru. Ne ñu nag gréwal xiifal la ñuy daal di nag amal, war a am 15 fii ak 15 fan. Ci seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi tey, ne ñu daal ñàkk sàmmonte autorités yi ak lañ leen digoon ak itam décision justice bi nga xam ne ñoom daal ñoo ci amoon avantage, ñu delloo leen ko, bokk na ci li ñuy daal di sàkku. Dañ ciy teewlu Matar Ngom, bokk ci collectif bi, ci micro El Hadj Moussa Thiam.
Première instance dañ laa débouté, nga dem cour d'appel ñu débouté la, nga dem cour suprême ñu débouté la, ñu condamné la, nga war a fay, yoroo dërëm boo fayee. État toog di seetaat loolu yëpp, kenn tëju la, yaa ngi sa biir kër. Loolu nekk na lu ñu naqari. Première bi loolu la. Deuxième bi, mënuñu comprendre depuis 2013 état wu Sénégal ànd ak promoteur ñëw toj suñuy kër ci loo xam ne teguñu ko ci yoon. État taxaw du ñu seetaan, non seulement yemu ci yëkkati 23 hectares jox ko fii benn commune ab benn groupe ñu yor ay terrain fii, ñu ne pour ay infrastructure la, ay affaire wu ay kër yoo xam ne dañ koo tojoon la ñuy fayee seen borom nanga nam. C'est pas vrai. Am na fi ñoo xam ne dañoo jënd terrain yi fii, am nañ ci ay nit yu am ay trois terrain, quatre terrain, xam nañ ci lu leer naññi. Loolu aussi mu nekk lu ñuy ñaawlu. Ñun suñu problème dak 6 hectares la. Nañu ko état jox, ñu jël suñu alal si jàmm ak salaam. Li ñu waaj yàqal bu ko munta fay, ñu bàyyi ko yàlla, mais nañ ñu delloo suñuy kër parce que amuñu fuñ dëkk. L'essentiel bi mooy fii ak 15 jours, su état deful benn réaction, dinañ ñëw fii entamer grève de la faim ba président de la République wax ak ñun. Parce que dem nañ pale ñaari yoon, directeur cabinet Omar Youm dalal nañu, Augustin Tine même pas 2 mois dalal na, mais li ñuy wax yëpp amul benn réaction bu ci am. Ñu ngi gërëm nag autorités yi nekk fii, ku mel ni Moustapha Ndiaye préfet, dox na ci lu ne, dem na réunion de sécurité wax ko fa, état faale wu ko. Ñu ngi gërëm sous préfet, wax na li mu war a wax, Omar Dia, kenn faale wu ko. Kon donc li ñu bëgg ñun xam nañ ko, dinañ leen di fekk si. État na régler suñu problème parce que mi ngi régler problème mu ñeneen. Loolu la ñu am ci lu ñu wax. Fii ak 15 jours, victime yi dinañ ñëw tëdd fii. Lu xew nag nañ xam ne état mooy responsable bi.
Waaw, ñëw daal di desandi sax ca banlieue ba bi yoon nag ak bés bi ñuy daal di nag màggal àdduna wërngal këpp wàllu waax yi di géej gi ñu gën ko xam ci océan. Acteurs yi yëngu nag ci wàllu napp gi di rafetlu jàppale bi nga xam ne 2 milliards nguur gi daal di koy def ci ñoom. Ñeneen nappkat yi fare ca Yaraax nag, ñoom ay morceau yu xonk la ñu daal di nag takk, daal di interpeller ministre bi ci wàllu licence de pêche yi ñu jàpp ne lëndëm naal daal na ci rek am. Ñeneen ña fare ca marché central nag gis ne liggéeyu ministre bi ba jamono ji mën nañ koo rafetlu. Kii di Thierno Mbengue, nekk président association nationale mareyeurs yi, ba tey ak Moussa Thiam.
Ak acteurs yi nga xam ne yëpp ñu ci biir marché bi, ñun ñoo ñëwoon tey fii tey secteur de la pêche di leen gën a sensibiliser waat ci feebar bi nga xam ne mooy Covid 19 bi, muy corona bi. Dañ leen di wax ne leen Covid bi demul, mi ngi fi, nañ gën a takkuwaat. Dañuy sant yàlla tey fu mel ni marché central au poisson, 8000 doomi aadama ñi ngi fi xëy, alhamdulilah, mosuñu am benn cas. Gën a sensibiliser ñi pour ñu gën a moytu feebar bi, xam ni feebar bi demul. Bien vrai que ubbi nañu tëli yi, ubbi nañu raison yi, ubbi nañu yëpp, waaye nañu gën a xam ni feebar bi demul, mi ngi fi. Donc encore beneen bi aussi, ñuy remercier président de la République ci li nga xam ni jox na ko muy 2 milliards pour jàppale ko secteur de la pêche, ndax ku ne xam ne secteur bi Covid bi da koo laal bu baax a baax a baax, lu ci bëree bëri yàqul nañ ko. Président yëkkati 2 milliards jàppale ko acteur de la pêche yi, muy pêcheur, mareyeur, transformateur. Loolu tam ñu ngi ciy remercier président, waaye aussi di remercier ministre bi nga xam tey mooy suñu ministre tutelle, muy Alioune Ndoye. Gis nañ ni bi mu ñëwee ba léegi lépp lu acteurs yi mu ngi ci taxaw suba ak ngoon. Wàllu licence yi moom, ministre bi daf ko tëj parce que licence yi coow li bari na, waaye ni ngeen xam ni mais ministre benn licence la renouvelé, te licence boobu bu fi nekkoon la, mais 55 licences yi ñu koy tuumaal, benn bu mu ci signé amul. Loolu aussi na leer. Damay bañ tam aussi ñu yàq xelu doomu aadama, yàq xelu pêcheurs yi. Wàllu licence ñun ñi ñoo ko gën a ñaawul. Ñun da man mi wax ak yow, siin waaye ci man lañ njëkk. Man su ma neexoon tey dinaa am 10 bateau, parce que su ma neexoon tey participer ak étranger yi, waa Russie ñi ngi fi, Turquie yaa ngi fi. Bu ma neexee de jël sama organisation, sama tur, ma def ci ay loolu la ñu bari def fii tey. Ma ni gay pees bi wax tey nii Ñoom loolu la ñu def. Gis nga, loolu dafa jot, il faut ñu arrêté ko, parce que duñu bàyyi rek benn étranger bu ñëw làqu ci ginnaaw Thierno Mbengue. Thierno Mbengue jël ay bateau def ci turam, di dugg ci géej gi, di saboter géej gi. Te géeju Sénégal fi nekk nii, pression bi daf ko ëpp doole. Loolu moom li moo li wax, man ànd naa ci wér a wér. Waa pêche artisanale lañ gën war a gën a suqal. Xam nga lu tax? Mooy pêche artisanale tey ji Sénégal, mën naa ne koom-koomu Sénégal li ci ëpp mi ngi ci pêche artisanale, parce que tey bu dee ci wàllu social, bu dee ci wàllu économie ak lu mën a doon, ci pêche artisanale bi la ëpp. Waaye tey pêche bi, coow li moo bëree bëri, kuñ dem xëcc sa télévision ci loo xam ne dara li ngay wax leeru la ci. Loolu tam il faut que ñu arrêté ko.
Saint-Louis itam daanaka ñoom nappkat yi daal nañ rek daje. La ñu bëgg mooy li aju ci wàllu napp gi dafa war rek daal di leer, ñu daal di taxaw itam ñi nga xam ne ñoo ciy daal di liggéey ci wàllu sécurité, fexe ba seen métier boobu ñu sowel leen ko. Loolu daal mooy seen bëgg-bëgg ci bés bi ñu jagleel wàllu océan ci àdduna wërngal këpp. Ñoom itam wax nañ rek ministre bi mu daal di fësal liste navire yi nga xam ne mooy bàyyi ko nag biti réew ak yi nekk ci réew mi sax. Ci bés bi nag ñoom nee ñu donte sax am na xew-xew mooy rek wàllu mbas mi, teewul nag ñu ngi fàttaliku ci ne responsabilité am. Dañ ciy daal di teglu Ibrahima Fall nekk wala Ibra Fall nekk responsable ca dëkk boobu ñuy wax Langue de Barbarie. Ñu déglu ko ak Yves Tendeng.
Ku wax wàllu ressource, wax wàllu nañ koy utiliser. Loolu moo waral suñu jotaayu tey. Waaye door ka loolu daan ci gërëm suñu président de la République ak ministre de la Pêche bi nga xamante ni doon nañu ñaxtu ay ñaxtu yoo xamante ni ci wàllu licence de pêche ak suñu géej gi, mu dégganu delloo yu bare. Mais loolu encore dañ ko siy ñaan bateau yi nga xamante ni autorisé nañ leen ñuy liggéey ci géej gi, ñooñu bëgg nañ ñu def audit bi, ñu xam ñaata bateau ñoo fi nekk ak bateau yooyu ñan ñoo leen fi indi ak nan lañ leen ko joxe. Bëgg nañu it bépp bateau boo xamante ni yaa ngi saytu suñu géej ak koo mën a doon, muy code de la pêche bu Sénégal nga xam ni moo yoonal ni ñuy utiliser suñu géej ak suñu wàllu pêche, ñu respecté ko. Kon loolu boole na si bisu tey jii nga xam ni soxal nañu torop ñun nappkat yi. Bon, woote wuñu xeex, woote wuñu xuloo, ndax ñun ak ñoom benn lañu, ministre de la Pêche. Kon it ndaje bi président bi bëggoon tamit pour ñu daje ko ak moom, saytu li nga xamante ni moom la ñu seq ci géej gi pour wàllu bateau yi, nan lañ fiy duggee ak buñ fi duggee ñan ñoo leen moom, bateau yooyu yan licence kan moo leen ko jox ak nan lañ fiy nappee. Loolu amal nañ soxla parce que parking bi nekk ci géej gi industriel, kenn xamul ñaata bateau ñoo nekk ci géej gi. Dañuy yàq géej gi effectivement ba pare te ñenn ñi dañuy dugg di sàcc te kenn xamu leen. Faut ñu identifier leen, ñu xam ñan bateau lañu, ñan ñoo leen moom, nan lañ fi duggee, est-ce que am nañu autorisation bu ñu fi war nappee, est-ce que jën wi noonu napp boobu lañ leen autorisé wala autorisé wuñ leen. Mais yooyu yëpp dara du ko maye lu dul il faut ñu càmbar ko, ñu def audit ci géej gi ba nga xam ne daañu am napp boo xamante ne napp bu sax dàkk lay doon, ñëpp mën ci gis seen bopp, parce que ñun amuñ lu dul géej gi. Si ñun lay gën a metti parce que ñun sax suñu état dafa sonn si dem ñaani état Mauritanie licence, mu nekk jafe-jafe yu mag. Mais coono googu pour mu dañ, il faut ñu sàmmal nu suñu géej ba dootuñu soxlati beneen licence ci beneen réew. Réew yooyu sax ñooy ñëw di soxla si ñun licence. Mais loolu yëpp li koy joxe mooy il faut ñu aar géej gi, sàmm ko te di ko surveiller.
Bés boobu itam ca Kaolack, mareyeurs yi daal nañ koy rek màggal ci kuréel googu ñuy wax Union nationale bi ëmb mareyeurs yu Sénégal. Ñoom nag la ñuy sàkku mooy li nga xam ne nag mooy daan yi wala xeex licence yi nga xam ne nee ñu ci tur rek la wala licence la yu jaarul ci yoon. Nee ñu itam ñu ngi woo nguur gi mu daal di aar littoral bi te itam wut saafara ci jafe-jafe bi nga xam ne mooy bu pêche artisanale, waaye itam napp bi nañ koy defee ci bàyyi ko ca bitim réew. Kaolack, Mamadou Camara.
Guléet ñu feete bés biñ jagleel wàllub océan, maanaam géej, fii ci Kaolack. Marché central au poisson moom moo dalaloon ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllub jën ak napp fii ci Sénégal. Lañ fa jot a waxtaanee nag mooy naka la ñuy def pour gasaat pooru Kaolack, su ko defee Kaolack gën a mën a suqaliku, ak naka la ñuy def tamit pour aar géej gi. Waaye nag kuréel bi boot mareyeurs yi ci Sénégal yëkkati ay kàddu jëmale ko ci nguur gi ak seen ministre. Nee nañ nag ñu leeral askanu Sénégal lu jëm ci wàllu licence yi nga xam ne nee nañ dañ koy joxe te jaarul yoon.
Papa Ibrahima Diaw, président Union nationale des mareyeurs du Sénégal. Licence de pêche yooyu ñu doon wax muy 56 bateaux yooyu, licence yooyu moom État du Sénégal delloo na ko seen i borom. Ñun ñëpp xam nañ licence yi amatul, bateau yooyu signé luñ leen licence. Am na loo xam ne tamit ñu ngi koy dégg muy ay licence illégale. Licence illégale yooyu moo ne ñun dañuy gërëm le président de la République ci ñaar. Benn bi jiitu mooy ministre bi nga xam ne moo fi nekk muy Alioune Ndoye, parce que lu mel nii daan nañ ñëw ba signé ay accord, signé ay licence, kenn Su koo dégg la mu waxoon nit mooy du ma signé benn licence. Publier nañ rapport yëpp, wane nañ ne signé wut benn licence. Ñi defoon seen i demande, delloo na leen seen i demande. Kon kooku moom, ministre bu ko fi mas a def, man gisuma ko ci secteur bi. Lancé na audit aussi boo xam ne depuis le 28 février pour ñu auditer flotte Sénégal bi yëpp. Flotte Sénégal boobu dañ ko war a auditer parce que am na licence yoo xam ne gaal yoo xam ne ñoo fi nekkoon di fi napp, parce que xam nga gaal gi nga xam ne demagul géej, kooku yàqagu. Ki yàq moom moo ne ci géej gi. Kooku ne ci biir géej gi di yàq, nañ ko contrôler, xool ba xam mooy kan ak lan la fiy def. Beneen bi ci topp, télescopage bi daan am entre pêche artisanale ak pêche industrielle, fañ daan daje dafa yàqalante, dafa yéegalante, dafa mbëkk gaal yi, moo li di diig. Ñoom yokku nañ ko, nee nañ danañ ko jëlee à 6000 miles, c'est-à-dire 9 kilomètres et quelque, yóbbu ko ba 18 kilomètres et quelque. Te kooku xëy na dana ci régler problème lu baree baree bari, parce que gis nañ fi ay ministres yu bëri jaar nañ, waaye xëy na li mu osé pour def ko, ñu bëri osé wuñu woon pour def. Am na ci 16 bateaux yoo xam ne 16 bateaux yi li ngay dundee ma di ko dundee te ñu xam ko ñun muy ay yabo yeeg loolu lañ doon napp. Loolu nag moom nee na signé wu ko. Kon dafa mel ni ñun lañ daan dundee pour di ci tiit, loolu dañ na. Bis buñ gisee nag loo xam ne bokkut it ak lañ waxoon it, fii la ñuy taxawaat waxaat, waaye liñ gis moom, wax dëgg Yàlla, dal na suñu xel.
Nee nañ tamit caxat-caxat bi ñuy caxatee wàllub littoral bi, maanaam li jege géej gi te ñu bëri di ci tabax, bugg nañ nag nguur gi àddu si. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Ñu daal di ñëw ci riposte bu Covid 19 bi, tontu bañ cee indi jëme ci way taskatu xibaar yi yëngu ci wàllu nag santé, communication bi nga xam ne ak risque ya mu àndal, waaye itam engagement bi askan wi war rek amee moo tax ñaari ponk yooyu ñu daal di nag amal ab ndaje 2 fan ci njiital OMS bi nga xam ne daf ci lëkkaloo ak SYNEPS. Bëgg nañ nag jébbal xibaar yu wér, waaye itam jumtuwaay yi nga xam ne nag moom la taskatu xibaar yi war a am ngir daal di doxale ci ñaari ponk yooyu le. Dominique Gomis nekk socio anthropologue, nekk consultant itam ca OMS, bokk ci formateur yi. Ñu déglu kook Marie Rosalie Ndiaye.
Actuellement ñoom ñoo nekk au front à tous les niveaux, que ce soit la presse publique comme la presse privée. Ñoom ñu ngi def liggéey bu am maana. Mais xam nga, crise dafa nekk situation boo xamante ne situation bu bees la. Donc ñoom tamit dañu soxla ñu renforcer leen, renforcer seen capacité pour ñu mun a def seen liggéey. Et donc moo tax atelier bi OMS appuyé ko pour ñu renforcer capacité waa presse bi pour ñu mun a mën def liggéey bu muy def. Te loolu yaakaar na xam nañu yaakaar ne ñoom après atelier bi ñoom dañuy def liggéey boo xamante ne moo ëpp maana lu ñuy jot a def ba léegi. Parce que lu ñu partagé ak ñoom ci atelier bi vraiment dafa di loo xamante ne lu am maana la, maanaam naka ngay engagé communication ak communauté yi, lan nga war a def, naka ngay soo eggee ci benn bërëb, naka ngay cartographier ay partenaires yoo xamante ne ñu ngi def communication, naka ngay, j'allais dire, naka ngay documenter lu ñuy jot a def. Te presse bi moom mooy relayer as toutes les informations yoo xamante ne ñu ngi koy def ak communauté bi. Donc c'est très très important. Te fu mu nekk nii waa presse dañu am ay outils yoo xamante ni moo leen di dimbali ci liggéey boobu.
Ba tey ñu ñëw nag ci dessin animé yi ñu gis ne daal jamono yi am na lu bari yu muy yàq. Imam Kanté nekk jàkk ba ca Point E mu ngi koy jàngat. Nee na daal yu bari ci chaîne télévision dañuy daal di wane, rawatina yu bàyyi ko bitim réew, yenn ci ay dessin animé yoo xam ne dañuy jàngale wàllu góor jigéen ak yeneen phénomène boobu nag. Mu jàpp ne defkatu lu ñaaw yi ñoo nekk ci ginnaaw, ba mu ngay ñaax ñii di parents yi ñu daal di nag taxawu seeni doom. Ñu teewlu Imam Matar Kanté ci jokkoom ak Mame Diarra Da Silva.
Li ñu metti nekk na loo xam ni weesu na bu baax sax li ñu faral di tuddee naqar. Xam nga, man tey ji mën naa yeewu bañ a am dépense, ma ne lii soof na ma et cetera, mais question bi ëpp na loolu. Question bi mooy ñun tey suñu société ci lan la tegu, lan mooy li nga xam ne ñu dañ koo rafetlu ci suñu nekkin, jàpp ne lu baax la, lu dagan la, lu rafet la, muy nasaraan, muy jullit yi nekk fii ci Sénégal nga xam ne ñoo ëpp ci réew mi. Ñun bugguñu lii nga xam ne mooy LGBT, affaire góor jigéen, affaire fooy ay xale, affaire yu kenn xamul, ay soppi na nga nekkee, bu doon góor nga nekk jigéen. Yooyu yëpp la ñu bëggul mu dugg ci réew mi parce que dafay yàq li nga xam ni ci la réew mi tegu, ci lu mu rafetlu. Te balaa ngay xam ne dara gëm nga ko, rafetlu nga ko, am lu ñëw bëgg koo yàq, nga jóg xeex. Mais lu ñëw dugg ci njaboot bi di yàq, nga ne cell, kon xëy na loolu ñoru la. Loolu moo tax fi mu nekk nii kon xeex bi du la xeexu Imam Kanté, mais xeexu société bi yëpp la, surtout parents yi, parce que tam xeex nag, xam nga, xeex nag niñ koy waxee nu mu tuddati furna, nuñ ko ëppee ba mu boy rek baax na. Kon xeex bu mondial la parce que affaire LGBT bi ba ONU, Europe yëpp nii fi nekk ni pays européens yëpp seen programme LGBT daf cee bokk. Même buñ lay dimbali léegi sax, dañ naan la il faut nga bàyyi xel lii, affaire LGBT, affaire góor jigéen, il faut nga daganal ko. Soo ko defee dinañ la dimbali, soo ko deful dinañ la lëjal. Kon mondial la. Kon Sénégal tamit, ñun ñi koy xeex ci monde bi yëpp, LGBT dañu war a lëkkaloo ak ñoom. Mais nag ku nekk la nga war a def déjà def ko, parce que tey ji benn parent mënul wax ne waa LGBT, waa Danemark, waa Canada ñoo ma tere ma yar samay doom, ñoo ñëw dugg sama kër ne ma foog nga seetaan bii bouquet wala bii chaîne. Kon bande dessinée yooyu nga xam ne dañ ci jaarale di rafetal mbirum góor jigéen ak mbirum foye ay xale ak di leen teel a dugal ci affaire ay sëy yoo xam ne attanaguñ ko. Mais loolu au moins parent bu nekk am nga obligation ci sa biir kër nga saytu sa njaboot ba xam li ñuy seetaan ci télé lan la. Loolu moom kenn waru ko mën a layee ba wax ne mënuma dara ci sama njaboot.
Ñu dikk nag ci lu war a toll ci 100 ci ay organisation yu bëgg rek dajaloo ci collectif bu ñuy wax Solidarité Afrique États-Unis. Dañuy woote nag rassemblement bu mag talaata 4 fan ci weeru juin bi ngir rek foofu ca mémorial bu Gorée Almadies. Lañ ca bëgg nag mooy manifester boo xam ne nag du am benn yàq-yàq ngir daal di ñaawlu assassinat bu George Floyd ci États-Unis. Ñu ci daal di def ab bataaxal daal di koy fësal. Birama Ndiaye.
War na noo mat ay téeméeru kuréel ya nga xamante ne ñoom ñoo xaatim lii ñu duppee Déclaration de Dakar ngir andi seen jàppale ci kii di George Floyd. Kuréel yooyee ñoo ngi sàkku ci Africain yi ak ñépp ñu yëngu ci wàllum démocratie ci àdduna bi, association yi, mbootaay yi, ñu daal di dajaloo niki talaatay ëllëg yemboog 9 fan bu 5 waxtu jotee ci fi nga xamante ne moom mooy Mémorial Gorée bu nekk ci Almadi. Mbëbët la mooy bokk na ci ñoom ñépp ñu daal di amal ay ndaje ya nga xamante ne jàmm moo ko lal ngir rek daal di métitlu toroxal, xorñooñal ak faat gu métti gi nga xamante ne def nañ ko kii di George Floyd, wante it bundu xataal gi nga xamante ne ñoo ngi koy def der gu ñuul ci biir àdduna si. Daal di amal ay ndaje yoo xamante ne nag dañuy boole ñaanal ki nga xamante ne moom la ñu bokk maase te mu génn àdduna di George Floyd. Afrique warta des ginnaaw wala boog mu ne patt pataaral ci métital ak xorñooñal gi nga xamante ne ñoo ngi koy def seen doom yi fu nekk ci biir àdduna bi. Loolee la ñu mun a yër ci déclaration bu Ndakaaru. Ñi ko xaatim nag ñoo ngi sàkku ci mboole sem ñu yeewu ci Afrique ñu daal di booloo bokk maase xeex la nga xamante ne moom mooy xorñooñal, toroxal, faat ak it bunduxatal gi nga xamante ne ñoo ngi koy def ay nit yu ñuul yi nga xamante ne seen cosaan fii la bàyyeekoo ci Afrique te kenn defu ko lu dul nguurub Amérique. Ci genn wàll gi, faat gi nga xamante ne police yi ñoo ngi koy def te benn daan fekku leen ci, ak it tëj gi nga xamante ne ñoo ngi koy tëj ndaw yooyee te ñu daal di nemmeeku ne sax yoon boobee benn wet lay doxee ba tax lépp luy ak ak yelleefu gune yooyee ñu daal di leen ko xañ. Ci beneen wàll ga, ñu daal di fexe dakkal nag nu mu gën a gaawee buumu njàmbel gi nga xamante ne ñoo ngi koy def ci der gu ñuul, ñoo xam lu nëbbu la am lu feeñ. Collectif bii nga xamante ne nag dafa jóg ngir daal di am jàppale diggante réewum Afrique ak réewum États-Unis te ñu xaatim lii ñu duppee Déclaration de Dakar, ñoo ngi sàkku ñu fexe dakkal bépp boddokonte buy dox diggante nit ñi ak ñàkk yemale giñ cay nemmeeku. Collectif bi leen nag moo ngi sàkku ñu tëral benn loi ba nga xamante ne ñépp ñoo ciy bokk yem. Bokk na ci ñi ko xaatim Alioune Tine bu Afrikajom Center, professeur Bouba Diop, Amadou Lamine Sall, Maison africaine de la poésie internationale, Fatou Sow Sarr, Abbé Alphonse Ndour, archidiocèse bu Ndakaaru, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin, cadre unitaire de l'islam, Bougane Gueye Dany, groupe des médias, Babacar Touré, groupe Sud Communication, Beydi Agne, secteur privé, Babacar Ngom, PDG Sedima, Pierre Goudiaby Atepa ak yeneeni kuréel. Fi ma nekk nii mënatuma nokki.
I can breathe. Please, the name of it. I can breathe here.
You don't get any car.
Mama.
Le contradictoire. Le contradictoire di wute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon. Ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Le contradictoire di pàcc bu bees bu leen Sud FM jagleel ci xibaaru suba si, ngeen koy am altine ak àjjuma.
Ñu crise bi sanitaire bi xew àdduna wërngal këpp, rawatina Sénégal, ak jeexital yi mu am ci wàllu koom-koom bi ak social bi, wàllu éducation, santé yëpp daal ñu gis ne laal na ko. Président bu ONG ADIS di ko jàngat, Action Humaine, muy daal di nag invité nguur gi mu daal di fexe wàllu enseignement bi ñu daal di koy nag tiire. Ñu teewlu Amacodou Diouf ci micro Adja Issa Niang.
Amacodou Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Oui, Issa.
Yow yaay président ONG Action Humaine. 3 weer gannaaw mbas mi di coronavirus, ñu gis ne dafa am ay impact yu leer ci fànn yu bëri. Yéen, ban jàngat ngeen ci def?
Si suñ kuréel amoon na ay gëstu yoo xam ne jotoon nañ ko def. Bu ci njëkk mooy li nga xam ne moom moo ñu daal nii, mu ngi jógee ci wàllu santé. Donc kii crise sanitaire la, mais crise sanitaire la boo xam ne Dafa wàll secteur yu bëri, bàyyiwul dara ci ginnaawam. Maanaam dafa wàll économie bi, wàll finance bi, wàll aussi yeneen secteurs sociaux yi nga xam ne mooy éducation, eau potable, eau, assainissement, et cetera, et cetera. Mais boo ko jëlee ci wàllu koom-koom bi, liñ nemmeeku daal mooy li nga xam ne moom mooy investissement. Ci wàllu investissement, maanaam alal boo xam ne dañ koy mobiliser pour dugal ko mu meññ, ci côté yooyu gis nañ ni am nañ foofu taxawaay, maanaam stagnation. Am na nag ay secteur foofu aussi, il faut que ñu souligner ko, yoo xam ne secteur bu mel ni micro et petite entreprise yi, ñooñu am na ci ñoo xam ne xëy na affaire bi sonalu leen lool, mais yenn entreprise yi quand même affaire bi sonal na leen. Léegi boo xoolee ci wàllu production bi, maanaam li nga xam ne moom mooy jur richesse, maanaam alal, foofu aussi boo xoolee am na foo xam ne amoon na fu mu sooxe lool. Production boobu nag, boo gisee ralentissement boobu am, maanaam loxo yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey yooyu nekkoon nañ ci ay jafe-jafe déplacement, mais nekkoon nañ aussi ci ay jafe-jafe ay effectifs yoo xam ne dañ leen a wàññi woon. Ci wàllu njaay mi ak njënd mi, foofu aussi boo xoolee sonuñu lool, sonuñu ci wàllu commerce bi, parce que marchandise bi dem na dikk na ci biir Sénégal laa bëgg a wax nag, mais aussi ci wàllu consommation, maanaam lekku kër yi, xëy na foofu compliqué wul lool. Boo gisee ci wàllu consommation, maanaam jëfandikoo ci produit yooyu, boo gisee mu am problème, dafa fekk ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon liggéey, ñu leen di fay par bés, et cetera, et cetera, ñoom seen liggéey demeetul woon noonu. Am na ñoo xam ne sax dafa taxaw complètement. Donc xaalis nga xam ne ñoom lañ doon tirer ci loolu, revenu yooyu demoon na ba amatul woon. Looloo taxoon ba amoon na ay jafe-jafe, mais terewul fii ci Sénégal njël yi amoon nañ un peu stabilité. Léegi ci wàllu finance, maanaam ci wàllu alal, épargne bi nga xam ne moom la njël yi doon def, nekkoon na loo xam ne quand même laaloon nañ ko, parce que boo gisee koo xam ne par exemple liggéeyam dafa dencoon, liggéeyam demeetul noonu mbaa fayatuñ ko, lam dencoon effectivement dina ci ñoddi.
Ñu gis ne mbas bi dafa gën a gàllankoor wàllu jàng ak wàllu wér-gu-yaram.
Jàng mi nekk na mbir moo xam ne dëgg dëgg fa Yàlla dafa taxawoon, dafa taxawoon, parce que ku ne gis na ne ci mesure barrière yi nga xam ne moom lañ jël ci mbas mi, regroupement beeg problème mu proximité bi ak distanciation bi, nekk na loo xam ne dina xaw a jafe bu fekkente ne salle de classe la. Te gis nañ ne bi ñu waxee ne dañuy reprendre encore ak situation bi ni mele, gis nañ ne reprise boobu mënul woon a am. Mais ci biir yooyu aussi dañ wax ne buñ ci profité ba nga naan léegi ay année blanche. Année blanche mënul am Sénégal, parce que balaa mbas Covid 19 bi di ñëw, léegi nit ñi defoon nañ au moins deux tiers ci enseignement yi ci école ak université yi. Donc gisuñu lan moo waral li nit ñi di année blanche. Déjà kenn waru ko mën a xalaat. Ci wàllu santé bi, fa la mbir mi jóge. Dafa fekkee ne nag ci wàllu santé bi il faut que ñu xoolaat système bi, ndaxte mbas mi Covid 19 bi joxal nañu ay lu ñu war a jàngate lu bëri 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 ci système bi. Moo taxoon ñu ne woon léegi il faut que nit ñi toog pencoo affaire santé bi. Pencoo mooy nga indi teg ne lii ci wàllu globalement plateau technique bi, ci biir plateau technique bi équipement bi, personnel bi, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera, formation beeg yooyu. Loolu la ñu wax ni dañu war a profité ci Covid 19 bi, bépp jéego boo xam ne dañ kaa def ñu njëkke ko foofu. Bu ko defee problème mu salle de réanimation yi nga xam ne ñoom ñoo manque équipement, léegi kooku nekk priorité. Ak leneen ak leneen ak leneen. Wàllu coopération Sénégal, maanaam lëkkaloo Sénégal ak yeneen kuréel yi, loolu nekk na mbir moo xam ne war nañ ko seetaat, parce que lëkkaloo balaa muy jëriñ mu nekk lëkkaloo boo xam ne boo nekkee ci ay jafe-jafe lëkkaloo boobu mën a feeñ. Mais feeñuwul ci partenaires techniques et financiers yi, feeñul encore ci ñi nga xam ne ñoom ñooy UEMOA, feeñul ci CEDEAO, feeñul ci Union africaine. Ñu jàngat ci yi mooy que dina am genre repli ci économie nationale yi, maanaam kenn dootul talati Masamba wala Matemba, yow sa bopp ngay tal. Donc repli ci économie nationale yi léegi gisoon nañ ne dina nekk mbir moo xam ne obligatoirement dina am. Donc il faut que nit ñi redéfinir seen coopération ak seen intégration économique ak politique boobu nga xam ne moom moo am ci réewu Ouest Afrique bi ak réewu Afrique bi ci Union africaine. Ma yaakaar ne nag léegi Sénégal bu fekkente ne gënee nañ ci lii, léegi nguur gi dina sooke ñu xoolaat, ñu càmbaraat li nga xam ne moom mooy plan Sénégal émergent, parce que mbas mi xam naa ne nag bokkul woon ci plan Sénégal émergent parce que kenn yaakaaru ko woon. Mais nag ci xam-xamu prospective loolu amul, c'est-à-dire que lépp situation yi yëpp, scénario yi yëpp la ñuy jël en compte. Te plan Sénégal émergent defe naa sooxe na ci côté boobu ba war nañ ko càmbaraat, parce que bu fekkente ne ci loolu la ñu war a wéeru pour développer Sénégal, kon il faut que ñu gaaw a régler waat problème boobu. Kon nag il faut que ñu xoolaat suñu bopp par rapport ak situation boo xam ne Ñaanuñ ko Yàlla, mais yu mel nii day am.
Amacodou Diouf, maa ngi lay gërëm di la sant.
Moubarak Lo, suñu beneen invité bi, daal nay jàngat itam mbir mi. Moom économiste la. Li aju nag ci contexte boo xam ne yëpp lu bari ci mesures yi dañ ko daal di woyofal, ci la daal di nag def njàngatam. Ba tey waxtaanam ak Adja Issa Niang.
Moubarak Lo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Yéen bureau prospective économique di càmbar di saytu bu baax lu jëm ci wàllu mbas mi. Tey jii, 3 weer gannaaw ba mu feeñee ci Sénégal, lan lañ ci mën a téye ci jàngat?
Waaw, liñ ci jàngat mooy mbas mi taxawul, mi ngi wéy di dem, te kenn mënul wax ne dafay wàññeeku, ndax tamit li ñuy wax weddi gis bokk ci. Mooy soo xoolee fan yi, li génn moom moo ëpp li génnoon ay bis gee ñu weesu. Soo demee ay bis gee ñu weesu aussi, moo ëppoon li génnoon ay bis bi ko jëkk. Moo tax bu kenn jàpp ne mbas mi mi ngi wàññeeku, mbas mi mi ngi fi ba tey. Te ni ñu ubbee tamit dëkk bi ne ku mu neex dem foo fu la neex, loolu aussi mën na tax mu yokk. Loolu moom nañ ko xam. Su fekkee ne nit ñi takkuñu masque, bàyyiwuñ joxante loxo bi, di raxas seeni loxo, ku ne toog sa kër, suñ ko deful tamit na woon fa woon, mooy mbir mi mën na continuer te mën na dem ba ëpp loxo. Kon nag nañu jàpp ne mbas mi, donte bàyyi nañ yëngatu bi mu dem, nañu xam ne mbas mi tey la fi gën a nekk.
Tey jii, gannaaw 3 weer, ndax li ñu yaakaaroon ne mbas bi dana ko yàq ci wàllu koom bi noonu la demee, wala jumtuwaay yu ñu jot a jël am na lum ci xaw a taneel?
Waaw, xaw nga ci koom-koom teel na nga mën a wax dëgg-dëgg mbas mi yàq na wala defar na ci lu jëm ci koom bi. Faut ñu xaaraat ay weer tuuti pour mën koo saytu. Il faut ñu xaar ba fii ak fin d'année ci ngay mën a xam ba xam li mu jot a yàq ci 2 weer yi, est-ce que ñi nga xam ne jotuñu woon a liggéey ni ñu bëggee, bañ delluwaatee ci liggéey la ñu pertoon, jot nañ ko fexe ba dab dabaatal ko ba li yàqu ci jeexantal bi du bari. Waaye nag liñ xam mooy ne 2 weer yi yàq na. Li des kay mooy est-ce que loolu danañ ko mën a dab dabaatal, ndax am na ñoo xam ne ba mbas mi amee ba tey daana liggéeyuñu. Loolu am na. Am na entreprise yoo xam ne wala ñoo xam ne dañuy liggéeyal seen bopp, muy ay artisan wala ñeneen wala électricien, ñooñu ñëpp xëy na bi mbas mi ñëwee seen liggéey dafa wàññeeku. Am na ñoo xam ne carrément yoratuñ dara. Am na ñoo xam ne wàññeeku na mais ba léegi ñu dara. Am na ñoo xam ne nag yëguñu lu bari. Loolu yëpp nag am na service gouvernement bi yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey. Ñun ci suñu wàllu bopp am na liggéey buñ ci jot a def, mais dañ ko xool ci ñi nga xam ne ay jaaykat lañ wala ay liggéeykat yoo xam ne yoruñu usine, waaye nag dañuy liggéeyal seen bopp wala am ay apprenti. Biñ leen laajee biir réew mi, gis nañ ne daal mbir mi metti na ci ñoom bu baax a baax. Am na ñoo xam ne daanaka suñ daan am 100, 50 rek la ñu am léegi. Am na ñoo xam ne dem nañ ba liggéey sax defatuñ ko. Ba tax na dana metti, waaye ñi ngi ñaan Yàlla suñ ñu génnee ci lii, xëy na nit ñi mën a delluwaat ci liggéey bi.
Tey ji, Moubarak Lo, ndax mbas mi ak jafe-jafe yi mu indi ci wàllu koom ak yeneen fànn yëpp mun na nekk yoon boo xam ne dinañ ci jaar ngir indi ay coppite si suñu wàllu koom ak doxalin bi?
Waaw, xam nga lu metti moom su la dalee mën na indi ñaar. Mën na laa far sax indil jafe-jafe yoo xam ne doo ci génn, ba mu far lor la sax. Mën ngaa tamit jóge ci jànge ci yoo xam ne dana la dooleel bu ëllëgee. Loolu mooy mbir mi, mooy mbas mi bi mu ñëwee, yaakaar naa léegi indi yu bari yu mu jàngal. Li muy njëkk a jàngale mooy wér-gu-yaram lu am solo la. Mooy nañu fexe ba dooleel suñu poste de santé yi ci village yi, dooleel suñu centre de santé yi, jox leen équipement yi war, ñu am ambulance, am ndox, am courant. Loolu yaakaar naa mooy premier jàng bi ñuy def ci mbas. Ñaareel bi, jànge nañ ci tamit ne il faut ñu mën a defaral suñu bopp. Mooy lépp lu réew mi soxla, nañ fexe ba def ko ci biir réew mi. Xëy na mënoo def lépp, waaye li nga gën a soxla, lu mel ne lekk, lu mel ne ay garab. Xam nga am na temps boo xam ne toog nañ li ñuy wax chloroquine, muy daanaka niwaakin, te xam ne ñun moom la ñuy utiliser pour faj ñi am mbas mi. Demoon nañ bañ ne France nee na dootu ko yóbbu bitim réew. Xam nga loolu su ko defoon, ñun suñ ko soxla woon danañ ci am jafe-jafe, donte ñu ngi doon jéem yeneen pexe. Waaye yaakaar naa suñ fexe woon ba am ay usines yoo xam ne ci pharmacie lay doon, yu li ñu soxla ci médicament rek yi ëpp solo danañ ko def ci réew mi. Jàng nañ ci tamit ne suñu gëmee suñu bopp dañuy dem, ndax gis nga xale yi jànge ci yenn université yi, fu mel ne université polytechnique bu Thiès, indi nañ xalaat yu bees yoo xam ne yaakaar naa réew mi su ko jëfandikoo mën na jëriñ. Li am solo daal yaakaar naa mooy li ñu jànge ci mbas mi bañ a nekk rek ay jàngat yu ñuy jàng ba pare continuer mel ne liñ meloon, waaye xanaa soppeeku, soppeeku ci jëfin, soppeeku ci xalaat, soppeeku ci ni ñuy jàppale ñi nga xam ne ñooy yëngutu. Loolu mooy tax réew mi mën a jëm kanam, incha Allah.
Moubarak Lo, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Ma fàttali ne yow yaa jiite bureau de prospective économique.
Ah, ñu daal di koy door kon ponk ba ñu jiitaloon ci xibaaru 5 waxtu yi la ñuy daal di nag woyal ci 88 628 98 98, bitim réew 33 841 22 33. Pape Lay, ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo.
Waaw, salaamaaleykum Oustaz Adama.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar waay.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, Adama.
Waaw, Adama Dieng la de fii ci Touba.
Waaw.
Di la nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu ñi déglu ñëpp. Di nuyu sama mbokk Kajoor Kajoor yi. Dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Kajoor ba Njaram ba Guufo, dëkk yooyu la ñuy faral di déglu wax sa xalaat bi. Adama nag, tey sama xel dafay dem ci Lamine Diack, comme tey la projet bi. Wax dëgg yàlla, ma en tant que ab sénégalais tamit moo xamante ne xëy na liggéeyal na réew mi lu mu gàtt gàtt. Maa ngi koy soutenir te di ko ñaanal tamit yàlla delloo ko ci ay yitteem. Bu loolu jàllee, ñu ñëw ci ponk yi rek, Covid 19 beeg provocation bi ni muy yaatoo, ñuy gën a doole ak ñaax sénégalais yi rek ñu gën a moytu. Comme président de la république li nga xamante ni jàpp na ni moo gën, def na ko muy ñu relancer waat économique bi, ndax kenn ku ne xam ne réew mi nit ñi bari dañoo am ay soxla war koo doxi. Ñeen ñi taggatéem bi fexe na ba président dindi yoon wi, sénégalais yi ñoo am responsabilité ci loolu. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax bu feebar bi gën a yokk bañ a yokk. Bu loolu jàllee, dégg nañu benn appui muy xibaar bu neex boo xamante ni dafa jëm ci suñu mbokki artisan yi, muy lu toll ak 7000 artisan yoo xamante ni seen i document ñu ngi ci service ministre bi dañ leen appuyé kenn ku nekk 150 000 ci sa téléphone. Mu nekk information boobu bu neex la. May ñaan ministre Dame Diop it rek mu lawal ko ba mu yegg ci artisan yi nga xamante ni ñoo nekk ngaay nekk foofu tey defar dàll yi, ndax it ay kayor kayor la ñoo xamante ni liggéey rek lañ xam. Kon nañ leen jàppale bu baax a baax a baax. Bu loolu jàllee, di loolu félicité rek gouvernement bi ci taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci Covid 19 bi, ndax jàpp naa ni président Macky Sall taxawee néew na président bu ñuy taxawee ci Afrique. Kon nag wax dëgg yàlla, population bi yëpp ñoo war a nekk ginnaawam, jàppale ko, jàppale tamit ministre de la santé, ndax it wax dëgg yàlla moom itam nelawatul, xañ na ko njabootam, xañ ko ay famam lépp ngir servir réew mi. Kon ñu ngi ñaan yàlla defal leen ci ndam. Jërëjëf.
Waaw, kon nag ñu xaar keneen jël ko ba tey biir réew mi wala bitim réew ci wax sa xalaat bi. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Bon, mbiru Covid bi de, liñ ci jàpp mooy ñu ngi rafetlu d'abord ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi jàppale sénégalais yi, duñ jàppale Macky Sall mais jàppale sénégalais yi. Dame Diop mu ngi def lu am solo ci liggéeyu wi nga xamante ne dénk nañ ko. Gis nañu bi nga xamante ne balaa muy yor ministre bi poste bi, mu ngi doon jàppale nit ñi ci trois MPT yi ñu ko dénkoon. Donc li ci des rek mooy Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Li nga xamante ne nguur gi jël nañ ko, ñi Macky Sall dénk, surtout bo frère am bi xaw ma muy gorom bi Mansour Sall, Mansour Faye, ba léegi sénégalais yaa ngi jooy dund bi yeggagul ci ñoom. Daara yi dund wi 69 milliards yi sedduñ ci daara. Donc daara yi man dañu xamul daara moom xanaa dafa bokkul ci réew mi. Donc loolu nañ ko jubbantiwaat, ñu ferenewaat it ñi profité ci Covid bi di saaga sunu kilifa diine yi. Commencé nañ ko gis ba Thierno Bachir ñu ngi ko ci laal di ko wax ci lu baaxul. Ñu ngi koy wax nañ ko bàyyi. Covid bi yàllaa ko dogal ci réew mi. Sénégalais yi yëpp ànd dëppoo ci nekk benn. Boole xol yi, ñu woo opposition, woo pouvoir, woo société civile, woo journaliste, ñëpp ñu waxtaanee, ñëpp dalal seen xol. Nit waru ci profiter ngir bëgg a wut place wala wut loo xamante ne amul njëriñ ci réew mi. Yal na nu yàlla defal jàmm. Wasalaam ala man ittabal huda.
Ah, kon ñu jaajëfal ko ci woote bi, ñu jëlaat keneen ci ligne bi, Pape Lay ba tey. Allo.
Allo.
Waaw.
Adama, bonsoir.
Waaw, bonsoir.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi Mbaye.
Di ziar Sassi Mbow pour du nuyu Bathie Ciss. Bon, apparemment man damay njëkkee ci mbiru séddale boobu ñuy wax. Cambérène de jot na quota, kenn ku nekk jot nga. Di féliciter Mansour Faye, xalangu dajul fépp. Adama, séddale bi mi ngi ci stock yi, ñu ngi ko stocké yi, dëkk bu nekk sa stock egsi na. Dafa am ay doublon yoo xamante ni moom la chef de quartier yi defoon ak bàjjenu gox yi. Loolu la ñuy segg di ko dindiwaat pour kenn ku nekk war a mën a am. Képp ku ci ŋàññ Mansour Faye, ŋàññoo ko président nga ŋàññ, parce que foofu mu toog président moo ko fa def. Mi ngi def travail, excellent travail boo xamante ni bon, bu ko keneen yoroon tam réussite bi mu ci am du ci am. Di féliciter Diouf Sarr ak les soignants, les scientifiques, les professeurs yi ko wër ànd ak moom.
Gis nga président Macky Sall, nee naa leen ku am vision la, parce que Covid 19 bi ni ko président Macky Sall jëlee au début daf ci am ndam lu rëy, parce que moom mooy cinquième ci monde bi. Kon ni mu ko jëlee au départ dafa nekk bon liggéey bu am solo, parce que def na Diouf Sarr mooy lu mu laaj wax ma ko ma génne ko teg ko ci taal bi. Moo tax tey résultat yu baax yi ñu am tey ñu am ko. Bu ñu ko deful woon, li dal Italie moo ñuy dal, li dal États-Unis moo ñuy dal. Affaire bi ñëpp la bett. États-Unis moo ñu ëpp doole foofu la ñuy dund. Sénégal ñaanuñu yàlla dund lu toll noonu. Kon lii Diouf Sarr def, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax ministre de la santé bi. Ka kii yaa ngi daan jógee fu ne, pression yi fu nekk di ko xalab di ko yàqal liggéeyam, mais nag ànd ak moom di ko jàppale pour lii ko président dénk mu réussir ko. Kon am na ndam, yàlla na jëm kanam. Beneen bi ci topp mooy li ma yàgg a wax rek, Adama, coow li du fi jóg, kanam la jëm. Coow li wallaahi du fi jóg, ndax gars yi dañu bëgg a falu te xamuñu yoon bi ñuy jaar. Waa Israël yi, waa Palestine yi, fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy génne. Te président Macky Sall, nee naa leen du ku ñuy xoxodal, du ku ñuy tiital, ku rëy fit la, ku am vision la, ku am gis-gis ga, ku am écoute la, di déglu askanam. Kon dañ koy jaajëfal bu baax ci liggéey bu baax muy def. Jërëjëf.
Mu ngoog muy gis-gisam Mbaye Laye, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi. Pape Laye, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Jibril Sène la.
Ñu ngi lay nuyu, Sène.
Di la jottali nuyoo waa Nax Neex, waa Pikine Est, waa Altu Ndangal ma Ndengleer, Nduuf, Mbar Diak, Njarga ak Bawol gépp. Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Ñun de ŋàññuñu kenn. Suñu point de vue la ñu am rek di ko joxe. Munoo nekk ci réew nag di participer, di fay impôt, di fay TVA, di liggéey, di liggéey looy nit, te bu ñuy bëggee yàqate réew mi nga ne pat. Ñun duñ nangu lool. Ku ko mën nga def ko, waaye ñun mënuñu lool. Ibrahima. Dund bi dañ ñu waxoon ne ñu ci 15 jours dinañ ko jàllale fépp ci Sénégal. Yaa ngi dégg? Moo tax ñu lancé appel d'offre bi pour transport bi, fay ci ay milliards. Mais ba léegi dund bi, 50% dund bi demagul ci askan wi. Stock yi ñuy wax, bu ñu ko stocké ba mu taw, ban njariñ la amal askan wi? Ana ceeb bi? Nañ wax askan wi la. Xam nga, un ministre su génnee, c'est pas la parole de n'importe qui, c'est une voix autorisée, ne dans 15 jours dund bi na àgg fépp fu mu bëgg a àgg. Mais ñu toog presque 3 mois àggut, kooku daa war a génn jéggalu askan wi. Loolu moo war a am. Mais quant à sa waay toog ne pat, nit ñi bëgg nit ñi noppi, duñ ko def. Waxoon nañ ne sox du warul woon nekk ay jëndi ceeb ak ki joxe marché. Xaalis bi lañ ko joxe lañ wax. Ana ndimbal yi ñuy wax, ndimbal yi ñuy lim naan chauffeur yi ak transporteur yi? Bépp chauffeur bu mën a Taxawu Sénégal ne jox nañ ko 100 francs, ne génn ci télé yi wala ci rajo yi wax ko. Ana 200 milliards yi ñu wax ne dañ koo jagle entreprise yi? Anamu? Nous sommes bien réglementés. Te 1100 francs Mali kenn gisagu ko. Dama ne ana 200 milliards yi? Nañ ñu wax chiffres yi ñu doon tudd, xaalis yi ñu wax dañ koo génne def ko fii, def ko fii, def ko fii. Te ñooñu ñuy wax noonu amu ci lenn kenn ku mën a génn jot na ci nangam. Nañ ñu wax xaalis yooyu fan lañ ko dugal. Dañoo soxla ñu leeral, c'est ça le problème. Parce que nag duñ génne ay milliards rek comme ça en l'air te xamuñu fan la dugg nag. Foofu la ñuy waxee ne on a rien contre qui que ce soit. Ñun Sénégal moo ñu ñor, nekkuñu ay far parloo ki far làqoo ki yooyu.
Ok, jërëjëf.
Réew mi moo tax ñuy wax. Merci.
Waaw, ñu xaarati keneen jël ko, Pape Lay, ci ligne bi. 88 628 98 98, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Adama.
Waaw, Cheikh bi Malick.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Adama.
Waaw.
Transport bi day commencé nañu. Wax nañu ba ñu commencé. Nañu góorgóorlu, raxasu nag baax na, takk masque tam baax na. Waaye am na leneen lu ko gën lu manqué ci garage yi lool te kenn tudd ko. Te mooy lan? Mooy ay toilette. Garage yi dañu war a am ay toilettes yu baax, ñu def ko fa, tàggale nag toilettes ya, am yu góor am yu jigéen te mu set. Toilettes yi ñu wane démb ca caajaay, kenn mënu laa wax nu mu mel. Xaw ma nag maire ba moo ko war a defar, xaw ma chef de gare baa ko war a defar. Waaye lu mën a xew mooy lu ñu war a jógtee dëgg-dëgg, gaar yi nañu ci def ay toilettes yu baax. Lu war a mën a nekk la. Ber góor ñi fee, ber jigéen ñi fee. Parce que Sénégal yi loolu war nañ ci jóg, tàmmal ko sunu njaboot yi, tàmm ko nun ci sunu bopp. Bu ñu génnee Sénégal rek jaxase pétale yi. Fa góor ñay dem la jigéen ñay dem, fa jigéen ñay dem la góor ñay dem. Nañu fexe ba lii ñu dindi ko te fexe koo def ci gaar yi. Lii de laa amoon tey lu may jottali. Nañu taxaw daal toilette yi am fa te set. Lu mën a nekk la, parce que espace ba am na fa, lépp am na fa. Kon nañu ko tabax mu taxaw.
Jërëjëf.
Ok, ñu xaar keneen ci ligne bi ba tey itam bitim réew 33. Allo, allo, salaamaaleykum. Waaw, mu mel nii di xew na, demoon na bay dugg waaye dem na. Pape Laye, ñu xaar mu dellu si waat. Allo.
Allo, salaamaaleykum Adama, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Man la Ngounda Diop Mbos, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sa technicien bi nga àndal.
Waaw.
Di ziare Serigne Cheikh Ndigal Sène ma nga Njàmbur Siin. Di nuyu képp koo xamante ne si jamono ji yaa ngi teewlu di déglu Sud FM. Di wax ni mbas mi nga xamante ne si moo dugg ci àddina bi day dugg ci réew mi. Li ma waxoon ci ba ñuy door rek, ñaan rek moo ko fi mën a jëlee. Tey boo amee seetlu, bu yàgg la waroon a dem, parce que Sénégal ñaan la ñu am, amuñu leneen lu ñaan. Tey boo amee seetlu, gouvernement bi diiru 3 weer mi ngi koy xeex pour mu dem rek, ay jafe-jafe la. Bokk na ci bu ñu tijji woon jàkk yeeg jumaa yi ci bu yàgg, man jàpp naa ne kon affaire bi jeexoon na bu yàgg. Waaye tey mënoo tëj jàkk, tëj jumaa, toog sa kër di ñaan yàlla mu lay may, loolu mënul nekk. Kon bokk na ci li ko fi yàgg lool ci la bokk. Kon tey nag gouvernement bi na gën a taxawaat daara yi, jàppale leen, parce que loolu dina tax ñi nga xamante ne si ñoom la jëlee woon ci daara yi yóbbu leen seeni kër, ñu jógee fa, na leen delloowaat ci daara yi ñu jàng alxuraan. Parce que tey bu ñuy wax ci njàngum tubaab mi rek la ñuy wax, waaye ñu wax ci daara yi lu jafe la. Kon tey nañu bàyyi xel loolu. Waaye tamit séddale dund bi, jafe-jafe yi ci nekk bëri na lool, am na ay jafe-jafe yu bëri, surtout ci département de Guinguinéo. Xam naa ne daañu ci ñëwaat bu anti libre bi ñëwee. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Waaw Pape Laye, mu ngoog, loolu mooy xalaatam nee na. Ñu jëlaat beneen auditeur ci ligne bi, ñu déglu ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Oustaz Adama.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Ñu ngi lay nuyu ak waa Mbacke Bawol yëpp.
Ñoo ngi lay siyaare, di siyaare sa technicien, di siyaare sëñ Cheikh Fall Mbawor, sëñ Gëlës, sëñ Modou Roq du Mbàkke yàlla lay buur, ak Ajarat Soor Dieng, député du peuple. Oustaz Adama.
Waaw.
Xam nga mbas mi, li may wax toujours gars yi, damay dégg ñu naan mbas mi nam def France def ko Sénégal, nam def Italie def ko Sénégal. Mais foofu ak fii mënuñoo, ñun dañoo am mag ñoo xam ne ñooñu amuñu ko. Boole ko mbas mi laata muy ñëw, suñ kilifa yu baax yi, kenn ku ci ne, rawatina Sëriñ Muntaxa Basiru, dafa santaane ñu wàcc ay kaamil, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sarxe, ñaan ne balaa bii di ñëw yàlla na woyof. Bi balaa bi ñëwee, ñaata yoon lañ jàngulu ay kaamil, ñaata yoon lañ wàccelu, ñaata yoon lañ sarxelu. Dëkk bu ne, dëkk jullit bu ne ñoo ngi koy def. Man fii ma dëkk ci Mbàkke muy Daaru Salaam, jumaa ji mbas mi ba mu tàmbalee ba léegi jumaa ji mu sa tëj. Ajjuma jot ñu jullee fa jumaa. Daaree dongo yi ñu ngi yelwaane, ñu ngi kii. Mais Ndakaaru ak Mbàkke bokkuñu. Beneen bi ci des, ñu ne Amérique di ñuy wax naa ñu Sénégal amul nangam. Amérique tey Adama, fii Sénégal amul benn dëkk boo xam ne xaw ma ko boo am ay matt. Amérique tey fa la matt yëpp. Barke Nabi Mustafa, am naa sama frère bu nekk boo xam ne ay matt ko génne kër gam nekk. Kon nañ bàyyi nit ñi di tëkkale lu bokkul. Beneen bi ci des, Mansour Faye, faaw ñu di ko wax ne ko liñ la joxoon anamu. Président da koo dénk, wóolu ko, dénk ko, jël alal jox ko, mu ne jënd na ceeb, jënd na suukar, jënd na nangam. Mbàkke Bool ceeb baa ngi fii ñu stocké. Tey bu teyee bu ceeb yàqoo, alal kan moo yàqu? Mais nañ ko séddale. Bu macaroni bi ñëwul, suukar si ñëwul, ceeb bi ñëw na, nañ joxe ceeb bi nit ñi lekk ko. Mooy dëgg, man ceeb bi soxlawuma ci. Waaye nañ bàyyi dox naan ay ko attaqué Mansour Faye, président attaqué. Non, ñun président la ñuy jàppale. Man Xaas Mbay dama personnel, président laay jàppale, maag Baye Cheikh Diop, yaa Boutique Diop ak Adja Soda Dieng. Mais askan wi mooy ñi mer ak ñi kontaan. Kon si nga xam ne dañoo am ñu mer, faaw am ñu kontaan. Ñi mer, ñun nag ñi kontaan man moom laay waxal, ak ñi bëgg jàmm, ak ñi nga xam ne yàlla leen.
Jërëjëf. Mu nga kon ñu jëlati keneen ci ligne bi ba tey. Pape Laye, beneen auditeur, allo.
Ki nga jur nuyu na la yow Oustaz Adama.
Waaw, ñu ngi lay fay, waaw.
Nuyu waat Pape Laye moom mu nga tudd. Di nuyu Ajaratu Soda Dieng, honorable député sa Touba Darou Khoudoss. Man daal li may ñaan yow Oustaz, lu transporteur yi ñu ci bëri, defe naa seen xaalis dugg na tey ci seen compte. Ñu mel ne waa AFTU suba lañ war a waxtaan pour xool nan lañuy seddoo. Ma leen di ñaan ngir yàlla rek, seddoo bi daloon gare routière yi bu mu leen dal, nan fexe bu mu fa tojante bopp, bu mu fa xuloo, bu mu fa xeex. Te rek transporteur yi bu yàlla defee ñu jot seen xaalis, buñ fàtte chauffeur si. Adama, chauffeur si toog noonu 2 mois yoo xamante ni liggéeyul, te état bi jàppale leen, ñoom ñoo war a jàppale chauffeur si. Ñenn ñi am na ay bor, ñenn am na ay arriéré location, ñenn ñi am na ñu ci bëri ñoo xamante ni amoon na ay ordonnance kenn fay ko. Kon maa ngi leen di ñaan suba suñu réunion ba ku nekk jot la nga jot, na nga bàyyiwaat xel chauffeur ku ci nekk, chauffeur bi nga xamante yow la affilié. Di ñaanaat état bi aussi na gën a gaaw moom it pour xool nan lay organiser ba école bi nit ñi delluwaat ci njàng mi, Oustaz Adama.
C'est pas parce que dafa am ay enseignants yu infecté rek forcément que dañ war a bàyyi noonu njàng mi mu dem. Corps médical bi infecté na te teewul ñu ngay liggéey. Institut Pasteur am na koo xamante ni dafa infecté ba dee, teewul ña ngay liggéey. Militaires yi amoon nañu infecté, teewul ña ngay liggéey. Sapeur pompier la même chose. Kon pourquoi pas mu am enseignant yi ko infecté rek ñu bëgg bloqué njàng mi? Xale yi nekk ci mbedd mi di taxawal, di taal, di def ay couvre-feu, di taal ay pneu, nekk ci plage yi fees dell, seen parents yi waxul ñooñu ku leen organiser dana dem jàngi. Bu ñëpp mënul jàngi, nan xool ñi nekk def classe d'examen, Oustaz Adama, ñu xool nun leen organiser ñu delluwaat ca classe ya. Jërëjëf.
Ok. Pape Laye, ñu jël keneen ci ligne bi ba tey, ñu wéy ci jotaayu wax sa xalaat, ponk mbas mi waaye itam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Bàcc si.
Bàcc, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu ak sa Mboup ak Mbaye Laye, di jaar njabootu si Laaji Malick yëpp la ñaanal jàmm. Adama.
Waaw.
Ah, Covid bi de moom, xale yi nekkoon Dakar di taxawal moom, sant nañ ci yàlla. Ah waaw, ay nit jël fii, jël doomi jàmbur di leen exploité, di leen yalwaan loo, di ñëw di ko lekk di ko jënd crédit. Loolu fi mu doon ñooñu am na ñu laal de. Covid bi. Ñuy coow ñu bëri, loolu amatul rek. Xale yi ñu récupéré, xam ne nekkatuñ ci mbedd mi di leen yalwaan di leen indil rek. Ñu ngi noos, looloo jeex de. Moo tax ñi di nga dégg na de li ci naan coow li def na. Wallaay def na. Beneen bi ci topp, kii Adama. Maa ngi gërëm ministre yi jàppale président yi yëpp. Gouvernement bi yëpp maa ngi sant leen gërëm. Man nag bu may wax ci wàllu, comment dirais-je, wàllu kii nu mu tudd sax, artisanat. Man tudduma ministre bi, tudduma président de la république. Xam nga ñu ma tudd? Ñi nga xamante ni ñoom ñooy corps, ñoo yore, ñoo ko jiite, muy chambre de métiers yi ak association yi ni ñooy représenté artisanat. Man ñooñu laay woo de. Ñu leen président jox na ministre bi 4 milliards, loolu ñëpp dégg nañ. Waaye 4 milliards ni ñu def ba yegg seen i borom, ñi borom association ak borom chambre de métiers yi ñooy dox loolu. Man loolu dong laa wax de. Man xasuma ministre te man sama yoon ñëw ci ay daam jëm ak ñooñu, sequma ak ñoom dara. Président de la république lañu amal affaire, jël na 4 milliards jox na ko ministre bi. Léegi ni ñu def ba jot ci nag, loolu nag ñi jiite artisan yi nag ñoo ci war a taxaw ba mu egg ci seen i nit, parce que ñoo fi taxawoon fii jaay leen ay carte de membre 2000. Man moom laa jënd chambre de métier. Maguette Mbow mu bi président chambre de métier bu Dakar, man moo ma signé. Man du ma wax ci lu ma xamul de, Adama. Beneen bi ci def ay regroupement ngi fi, Revas ak Promocabi ak yëpp. Ñoom bi réunion boo dem ministère fekk leen fa, ñu ne ñoo représenté artisan yi. Man ñooñu laay woo de. Di leen nañ fexe ba seen artisan yi nekk ci mbedd mi, tailleur yeeg, ki uude yeeg, coiffeur yeeg, mécanicien yi jot liñ jot. Man loolu dama laa wax de, Adama. Wasalaam.
D'accord, ok. Waaw, mu nga kon dégg ngeen ci suuf Pape Laye mu ñuy xamal ne fii la waxtu wi yem. Xam naa dañ koy daal di yemale fii ba yeneen jotaay ci kàttanu suñu borom 22h. Kii di Khady Sène dina dikk ci xibaar yi ci yaatal laata bu ñu noppee ci Sud Nutrition. Jaajëfal bu baax a baax Pape Laye Dieye mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér, am ak mën ak fekk tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Ngir seetal seeni loxo, jëfandiku leen gel main Valda. Valda.